Abdoulaye Bopp lañ ci fas yéene àndal. Bopp Abdoulaye Nafio.
Maxemen yàlla mbin.
Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, yàlla mbin.
Ñu ngi lay fay nag suba si.
Kañ lay doon nag yàlla saax?
Yàlla sax de xam naa bu Basiru wàccee Su ko defee nga wutu ko.
Bu wàccee rek ma yéeg. Kon jeex na tàkk.
Wutu ko doon yàlla saxle.
Ayca, bu ma koy wutu, yàlla na fekk nag mu defar réew mi ba mu baax, nga xam ne wutu ko day yomb. Waaye bu fekkee réew mi yàqu moom, wutu ko du yomb.
Maanaam nga fekk ko ci sur.
Waaw, nañ ko ñaanal daal mu defal ma ko sur le plat.
Amiin waaye.
Waaw, sur le plat, nga xam ne damay ñëw rek wutu ko. Tëdd jaaxaan, xam ne def na liggéey bi yëpp.
Wéyal.
Voilà, mu ngoog. Bopp Abdoulaye, mu mel ni nag yegsi nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ji. Dañu koy tàmbale ak yéenekaay bi nga xam ne bu gaa yi xëy dañ koy buuxante ci kees gi, muy Walfadjri Quotidien.
Ma ngoog, yéenekaay bi di Walf Quotidien mu ngi xëyee nag suuf si ne ci tefesu Ndakaaru ak lañ fay tabax ci ay chantier ak yeneen ak yeneen. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye fegoo gouvernement bi ci njiital Ousmane Sonko premier ministre jot nañ ko waxtaane. Commission ad hoc la ñu taxawal ci littoral bi, waxtaane xool ña ci am ay titre ak itamit ña ci amul titre, ña leen ko jox ñumu. Yéen cabinet googu la commission ad hoc dañ ca boole ñay bokk ca conseil économique et social et environnemental ak au conseil des collectivités territoriales. Yéen cabinet te moo na de ci ndorteel nguuruk Bassirou Diomaye Faye jëloon na dogal jëlee fi au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique et social et environnemental. Te moo ne de ñaari kuréel yooyu le faf nañ leen a boole ci commission ad hoc gi saytu suuf soose ci tefesu Ndakaaru.
Bu ñu jógee Walfadjri Quotidien, dañuy soobu nag ci suñu jantub réew di Le Soleil.
Mangoog, jant bi tiim na tefesu Ndakaaru, bokk na ci suuf sa nga xamante ne jur na coow ci jamono ji. Nguur gaa ngi wut ay pexe ngir xool suuf soose naka lañ ko amee, ña fa tabax ak itamit ña fay waaj a tabax. Ba tax na commission ad hoc la ñu taxawal goo xamante ne dina ko saytu ci lu gaaw. Fileek 2 weer la ñu bëgg daanaka lépp yemb ngir ñu xam suuf soose fu mu féete.
Ñu ñëw ci Sud Quotidien, moom lan la fasal ci xëtamu njëkk?
Ousmane Sonko premier ministre soobu na ca littoral ba. Yéen cabinet démb la ko xamle ne littoralu Ndakaaru faw ñu xool ko, bokk na ci sas na sax gouvernement bi ñu amal ci waxtaan yu yaatu. Commission ad hoc goo xamante ne daañ ko yaatal ba ñu mun a saytu li nga xamante ne ña fa am ay titre ak i tamit ay occupation yoo xamante ne bu DPM ak i tamit ñi nga xamante ne ñoom la ñu jox suuf soosule, fan lañ ko jëlee, na leen ko jox ñuñu. Loole nag la ñu gis ne fileeg 2 weer lépp war naa mun a tegu ci taabal ji ngir nguur gi mun ci am gindeeku, bu ñu sukkandikoo ci premier ministre.
Ay ca yor yor moom tey lan la teg ci taabal ji?
Mangoog, caaxaanewu ko moom Ousmane Sonko premier ministre, coowal suuf gi ne ci waaxu Ndakaaru. Loole nag la gis ne faw ñu lijjante ko ci nu mu gën a gaawee. Kuréel la ci samp bees, commission ad hoc lañ ko duppee ngir mu mun a wey mun caa def liggéey gu gaaw a gaaw. Mu ngi ci yéene kaabi di yor yor bi.
Ay ca Réew mi Quotidien lan la fasal ci xëtamu njëkk?
Lu jëm ci Mangoog, premier ministre Ousmane Sonko, domaine public maritime bokk na ci, dugal na ca loxoom moom Ousmane Sonko.
njëkk ji la.
Bëgg na daal ñu càmbar mbir yi, lépp mun a leer ci bëtu askanu Sénégal. Suuf soose ne ci peggu géej gi, ña fa jota tabax, xëy na am na ñoo xamante ne tabax nañu ci anam yu dëppoo ak yoon, wala boog leneen lu wundu ci seen tabax yooyu la ñu mun koo xam, mun koo gis, mun koo càmbarandoo. Doon lu ñu waxtaanee démb ci ndajeb conseil interministériel. Mu ngi ci yéen kaabi di Réew mi Quotidien.
Ñu dem ci 24 heures moom itam, xool lan la fasal ci xëtamu njëkk.
Fësal na wàccaayu tabaski 2024 daanaka soreetul. Ndajeb conseil interministériel bi waxtaane na ko démb. Moom premier ministre jàpp ne bëgg nañu daal jëlee doxalin gi fi woon jëm ci say bu tabaski jubee. Bëgg nañu atum ren ji lépp mun a yemb, bokk na ci jur gi mun a yemb, lu demee ni xar ak yeneen ak yeneen, ba askan wi mun ko jot ci lu gaaw, bu ñu sukkandikoo ci jéego yi nga xamante ne nguur gi bëgg na koo def ci anam googule. Mu ngi ci yéen kaabi di 24 heures.
Ñu ñëw ci Critique yéene kaay mi fësal Bassirou Diomaye Faye ci xëtamu njëkk.
Mangoog, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak ndorteel BRT bi tey ji lay door ci àllarba ji. Yéene cabinet Diomaye ma nag la ñu bëgg BRT bi dawee daw ndànk, def ndànk, te tamit daw ci anam yu mucc ayib ala Diomaye. Noonu la ko Critique fësale ci xëtam bu njëkk. Waaye nag lu jëm ci wàññu njëg yi ñu ngi ko doon séentu, xëy na nguur gi nas ay pexe wala xool nañuy jaar ba wàññi njëg yooyu la. Yéene cabinet lañ ca waxoon ci fan yële ñu weesu. Mel na ni Ousmane Sonko ma nga ca fréquence wax waxeet. Mu ngi ci yéene kaa bi nga xamante ne mooy Critique. 14 yi premier ministre Ousmane Sonko jël ci wàccaayu tabaski bi, yéene kaa bi xëy na cee dellu siwaat.
Tribune yéene kaay.
Nees mun a def ak nañ la ñu mun a jaar ngir njëg yi mun a wàññeeku ci marché bi. Yéene cabinet ñu ngi doon séntu nag waxtu gañ ca joxoon tey ji la ci àllarba ji, waaye nag dara yembagul. Ousmane Sonko jot na dàqandi googu lépp wàññip njëg ba jëmi jamono. Yéene cabinet bëgg nañ caa jublu nag.
Nag faw mu am lu jiitu, maanaam ñu xool njëg yeeg yeneen ak yeneen balaa ñu ci jël matuwaay ak dogal. Yéen bi moo ñu ko yëggee ne Sénégalais yaa ngi xaar, toog di xaarandi yooyu la njëg ana kañ lay wàññeeku.
Le Mandat yéen kaay.
Le Mandat ne koppar gu bare bari moom la ñu dugal ci nguur gi. Koppar googee nag war nañ ko xool nees mun a def ba wàññeeku mun a am. Bokk na ci lañ ca diggee woon laata ñuy falu ci bopp réew mi te gisaguñu jéego ñu mun ko ca amal. Yéen bi di Le Mandat moo ca xëy xuusu.
Bu ñu jógee foofu nag, dañuy dem ci Source A moom itam.
Source A mu ngi ñuy dégtal ndaje mu yaatu ay opérateur semencier. Daanaka ay waxtu da nga des ci ndorteel nawet gi, bokk na ci bés yi ci des ak weer yi ci des. Ba léegi ñu ngi ci jiixi jaaxa, yëf yi xeeñagul neex gannaaw bi nga xamante ne nguur gi diggee woon na ne dina leen fay lam leen amel ci wàllub bor toll ci 40 milliards ak 3. Yéen cabinet bés ni démb sax lu toll ci 20 milliards la dugalagum. Am na yeneen yoo xamante ne ba léegi yembagul, ba tax na yooyu les opérateur semencier ne ci jaaxle lool, di fàttali nguur geek lam leen digoon. Yéen kabi dikkat na ci Jean-Luc Mélenchon mi nga xamante ne dina doon gan fii ci réew mi seet si waa parti Pastef. Ousmane Sonko dellu soit na ca la leen tënk ñoom ñaar. Bokk na ci na Mélenchon taxawoon njiital Pastef, rawatina parti ki ni mel ci jamono yoo xamante ne Ousmane Sonko ma nga doon dundu jafe-jafe ak nguurug Macky Sall ga woon.
Mu mel ni itam Dakar Times ci lu di mel la dellu si waat.
Mangoog ne Ousmane Sonko njiital Pastef di dalal Mélenchon moom ci fan yi. Yéen cabinet projet goo xamante ne daanaka lu mat a xoolaat la, ndax Mélenchon mi le bokk na ci kii taxaw tembe ne nañu jox ak yelleefu góor jigéen ñi. Yéen cabinet ci jamono joo xamante ne mu ngi ñëw ci réew goo xamante ne jotuñu fee daganal mbirum góor jigéen di Sénégal. Mu ngi ci yéen cabinet di Dakar Times.
Ñu ñëw ci Las yéen kaay, moom lan la fasal ci xëtamu njëkk?
Las mu ngi ñuy dégtal Habib Sy ak Aïda Mbodj, doonoon ñaar ñu ràññeeku woon lool ci wetu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ba ci wetu premier ministre Ousmane Sonko. Yéen cabinet ba léegi nag nguur gi taxaw na ay ndombol tànk ñu ngi koy joxe fu ne, waaye ñoom ñaar ñi le daal kenn jubloogul ci seen biir, doon lu jaaxal yéen cabinet di Las, lu tax gars yi mel ni ñu leen fàtte wala boog beddi leen ci seeni doxalin. Mu ngi ci yéen cabinet di Las.
Ñu ñëw ci Le Républicain.
Le Républicain mu ngi ñuy dégtal accident yu bari lool ci mim réew, saay su ne ay bakkan di ci rot. Yéen cabinet te moo ne de solution am na saay bu ñu tegee mbiri ci yoon, code de la route bi ñu mun a sàmmonteeg moom ak yeneen ak yeneen. Amadou Gueye di chercheur, gëstukat la ci wàllu législation routière, doon itamit spécialiste ci wàllu code de la route, joxe na yan pexe la nguurug Sénégal, la askanu Sénégal war a jaar ba mun a mucc ci accident yi wala boog accident yi mun a wàññeeku. Yéen cabinet di Le Républicain moo ñu ko yëggee.
Bu ñu ñëwee nag ci Le Quotidien yéene kay, moom lan la fasal ci xëtamu njëkk?
Mangoog Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal lu aju ci wàllu accident yi. Bokk na ci accident avion bu Transair mi jotoon a wàcc yoonam keroog ci AIBD. Yéen cabinet parquet bu Mbour ci jamono ji ma ngi cay amal gëstu bu yaatu, waaye nag équipe bu Boeing yónnee nañ ko fii ci Ndakaaru ñu mun ñoo gëstul mbir ya. Yéen cabinet di Le Quotidien xëy duñu gëstul njiital port Waly Diouf Bodiang mi xamle ne jot na nag réewum Sénégal kenn mënu koo liggéey te itamit saytuwoo ñi nga xam ne moom lañ juppee ay opposants milliardaires yi fi newoon, faw yoon gëstu seen biir, doon na càkkuteefu Waly Diouf Bodian. Yéen kabi di Les Échos mu ngi ñuy dégtal yoon ma ngay gëstu ki nga xamante ne mbër mi nga xamante mooy Lac de Guiers 2, teg nañ ko loxo gannaaw ci wàllu visa goo xamante ne moom lañ ci tuddoon te mu jotoon na tukki boobu. Léegi bu mu dellu soité nag la ko takk der ya fekk këram nguufaanu ko yóbbu. Yéen cabinet coowal visa mooy lu tax tey Lac de Guiers 2 amatul afiya. Mu ngi ci yéen cabinet di Les Échos. Yem ak fu ñu jeexale xeetu yéen kaay ci baatu askan wi.
Acca Abdoulaye Bob nag, tey duma la bàyyee noonu.